Probio naturel, mbokk yi, seen jaaxle jeex na, ndax Probio naturel daf leen indil ñaar ci ay produits de bio 100% naturel, ñu defaree ko ci gàncax bi. Maa la ko wax, Probio naturel daf leen indil Probio naturel Aldé, muy produit bi nga xamante ne daf lay renforcer carrément ci wàllu sëy, tàggalee la ak ay jafe-jafe néew kattan, ay mbiri tële nag moom da nga koy dégg rek waaye doo ca bokk. Probio naturel simpi bi nag, bii nag mooy toppatoo seen yaram ci wàllu yax, maanaam mbooleem lu ngeen amoon ci ay jafe-jafe ci wàllu yax ba noppi daa di saafara mboolem luy jafe-jafe ci wàllu articulation boo mënti am. Maa la ko wax mbokk yi, Probio naturel bii ngeen doon xaar, muy produit bi nga xamante ne dafa 100% naturel, ñu defaree ko ci gàncax bi. Bu ngeen bëggee passer seen commande ngir jot ci Probio naturel Alde bi wala bokk Probio naturel Simpi, da ngeen di jokkoo ak ñun ci 78 524 76 76. Ma baamtuwaat ko, 78 524 76 76.
Papi on the beat, bro.
Bërët bërët du xalu daw, boo dawee ñu ne daw nga, soo dawul ñu ne daw nga. Bërët du xalu daw, lay lay la laa Muhammadu Rasulillahi ne jàmm njëkk, jàmm mujj, ne jàmm ci diggante bi. Nan xolal bilaay sama géer gi kenn du ma tee ne dukku ne la dukku ne ne ku ne ma dukku ma ne la ko
Ma ñàkk sama ndey. Buur géwal am na problème. Gis nga kii bu duggee ci biir dana ko nox ba mu duur. Da ngaa ragal cuqataan?
Tiital nga ma di.
Yow ñi ma woo cuqataan.
Ñeme ma cokotaan moom.
Lan ngay ragal ci cuqataan yow tamit? Xoolal, ay xam nga li olof di wax naan dëkk bi tag na. Yaa ngi fàttaliku rapport yooyu nekkoon fi naan dëkk bi tag na jëppee ñun nañ fi jóg? Yaa ngi fàttaliku naan dëkk bi tag na jëppee ñun ñoo ko gisandoo? Yaa ngi fàttaliku te waa ji ponkaloon nii def ay rasa? Yaa ngi koy fàttali dam dëkk bi takk na jëppee ñun nañ fi jóg.
Yaa waxee ko nii nag, sa baat bi daa diis.
Noonu la ko waxee nga naan Dëkk bi takk na.
waxee ko nii.
Tata, mets-toi à l'aise.
Kañ nga ñëw?
Sama géer.
Yow waaw, ci loolu nag.
Tubaarikàlla, macha Allah. Nii rek nga mën a mel.
Déggal bi.
Sekki jëre ma ci mbéy saaxa yaak Saala Mbaay.
Déggal loolu.
Baaraan Biram Jéemeeg baaraan Biram Yaasin. Alsaan Sekk la ñuy woowee sa baay.
Déggal loolu.
Waaye it Moustapha Sekk ay sa baay.
Ndeysaan.
Seex Sekk sa baay moom la ñuy jooy te noppeeguñu. Tubaarikàlla, macha Allah, sama giir dangaa gën riis. Sa bax a baax na dem baa xam nga loolu.
Waaye bàyyi loolu, tuddee naa la ko, gis naa la yow.
Tubaarikàlla, macha Allah.
El Capo, baaxi yaay baaxi baay, ku la bëgg a ñaawal ñaaw te doo mës a ñaaw.
Déggal sama waa ji.
Dama ni ey lii lay olof Njaay naan ku la jamuloo Dakar ku ne moo la ma ci loo say baaram. Dëgg du neex, mettez à l'aise.
Toogal booy.
Toogal. Ne ko asseyez-vous.
Mais nag
Gis nga, xam nga ni Capo dafay changé géwal.
Ay yow, lu da ngay indi information rek yow, nii rek lañ lay bàyyi.
Wala li ma la wax dafa leer nañ. Gis nga sànq bi ma taxawee ci bunt bi dafa am ku jigéen ku fi ñëw ko mën a wax. Gis nga bi mu ne der.
Ba raw ku mën a wax ba raw la yow ku mën a wax ba raw.
Tey moom ma ñàkk sama ndey dama bàyyi. Ndaw si bi mu ne der ba jàpp Capo ak juddoo fi mu juddoo yëpp di ko décortiquer détail par détail.
Kooku ay
Defu ko en gros de, da koy détaillé nii di ko daggate di wax ni pa gis nga sawaay ñàkk na de.
Kan?
Moom dañ koy changé. Buur gewal mii.
Changé.
Kii dafa xam dara.
Changé kay.
Xoolal ma ñàkk sama ndey, Capo de koy changé. Géwal bi dugg na ci kër gi. Maa ko gis musul cuub dox bi mu tàggoo, gis nga ko xale gone gi ci boppam dafa bëri feeling.
Kon yow yaa ngi bàyyi xel xale bi.
Waxuma ci nobel de. Ci culture am laa wax. Moo art bi mu nekk foofu laay waxee, di ma ko fan ci côté art, mais côté nopp yow la. Côté nopp moom sama xol bii yaa ko moom, keneen moomu ko. Xoolal damaa ubbi fii rek dugal la tëj.
Loolu neex na.
Dama laa bugg.
Wala lekk la sax dama koy bokk lekk la nii.
Yaay nit na kan nuñ koy lekkee yow it.
Bëgg bu ëpp loolu dafay jur loolu. Dama lay bugg a brochette sax yéen parce que dama lay bugg, dama la bugg a bokk ak kenn.
Waaw, kontaan naa, mais sànni ma la xeer. Dinaa la wax nag benn affaire. Foog nga jéem a xam ay kan dëgg-dëgg mel ni kii, parce que yow depuis bi nga ñëwee ci kër gi léegi sa façon tagg boobu nga may tagg no néew ma dafa naqari nag, you know. Nice quoi, anyway cool, every way every time.
Mooy jàmm Loolu dafa garaaw.
You know what I'm saying? Waaw, mais boobu rek nga am quoi. Ku la jàmbaloo sa Dakar moo la màccloo say xaw ma lan.
Daa périmé.
Non, prix non seulement périmé, mais dafa dama ko dégg quoi lu bari.
Daa am naa yeneen sax damaa ko bëgg te di génnee cat.
Yaa sama waay, Non, dama lay griller rek, mais ci loolu ne.
Maa ngi nii di la nam.
Kañ nga fi ñëw?
Ñëw naa fi sànq.
Waa kër ga?
Ña nga ca kër ga. Tubaarikàlla macha allah.
Danga maa bàyyi fan yii, mais grave.
Bala jàpp ci kan.
Jaaxal na ma de.
Xalaatuma ko ci àdduna.
Kon baax na.
Sama géer gu baax gii.
Ndeysaan.
Dangaa gën riis.
Ndeysaan.
Sa baay ba la ñuy jooyto noppeeguñu.
Ndeysaan.
Kulli kuy kilifa fii defal na la fi teraanga.
Dëgg du neex.
Ba ci sama baay, sa baay ko sancal kër. Kon yow dangaa gën riis.
Ndeysaan.
Te tubaarkàlla macha allah.
Yow miy wër di àbb ay yére.
Yal na la Yàlla defal jàmm.
Amiin yaa Amiin.
Yal na la Yàlla suturaal. Loolu la xéewal gu saawante baawaa ñun say géer ñu am ci.
Amiin, dëgg la.
Gis nga de.
Non, yow da ngaa baax.
Lépp ci yow, yow ku lay seet si dafa war a def.
Loolu dafa gën lum loolu deful.
Bu ko loolu da koo àbb. Yi sanc yàq sa deru baay.
Mais naka mu lu bees?
Namm la nama la nammee woon.
Yow ci mën nga bokk.
Tubaarikàlla macha allah.
Sa waay day vari de.
Yow da ngaa ëppal nag. Defal ndànk.
Dañ koy sax te problème bi mooy déggul daaj.
Kii
Amul benn gaam mënul fecc.
Bu daa aay de.
Mun buur defee xam dara.
Dafa aay te yow doo def ndànk, yow da ngaa xam kii ba xam si mbokk bi la bokk wala si famille bi la bokk. Yow gis nga muy tàgg rek nga ne dañuy remplacer.
Du affaire famille, affaire géwal la ci boppam.
Kii yaakaar naa si famille bi la bokk. Ndax ni mu doon taggee kàppoo noonu kii si famille bi la bokk.
Géwal dëgg noonu lay mel. Géwal même foo mën a bokk da ngay lakk yëpp, donc maanaam xeet yëpp da nga koy maîtriser. Kii dafa maîtriser xeet yëpp.
Moom fa dëgg neex Yàlla yaakaar ma ñu changé ko moom.
Dañ koy sax xam nga buur géwal dafa ker, dafa teyal, moom du yëngatu ndax hémorroïde bi mu yor.
Waaw, si koor lañ nekk, xam nga moom ñemewu xiif tamit.
Loolu dafa hémorroïde.
Hémorroïde.
Buy gën bi sax la yor. Gis nga bu toogee lu yàgg day taat yi dafay tooy. Doomu xaraam dëgg la.
Vous avez des problèmes de santé? Oui, Serigne Medoune Sey, Borom Tawfekh vous donne la solution. Avec un cabinet médical de médecine traditionnelle, aussi dévoué et professionnel, votre santé est garantie pour un bien-être au quotidien. Vous pouvez nous contacter au 78 585 34 34, 78 585 34 34. Avec Serigne Medoune Sey, Borom Tawfekh, seen àddina day gën a feex.
Alsaan Seck la ñuy woowee sa baay.
Ndeysaan.
Mbokk mi yaay Tafa Seck.
Ndeysaan.
Seck Seck sa baay baa nga Tuubaa tëdd. Dangaa gën riis. Fanjaay Seck la ñuy woowee sa maam. Mook Adama Seck bokk ndey ak baay.
Ndeysaan.
Adama Seck ak Soxna Seck bokk ndey ak baay. Tubaarikàlla macha allah, nii rek nga mën a mel. Sa baay def na fi lu ne, def na fi teraanga ju ne. Dalal ak jàmm sama géer.
Ah baax.
Ah Kapo.
Yow waaw.
Defe naa ni nit ki boo koy tagg war nga koo mën a xam. Waaw, yow sa yaay santul laax rek ñu koy yóbbu ci tudd yi. Ku ne xam ne ni sa yaay xar syndicat.
Ndeysaan.
Jeeg gu daan doxantu ci naaj gi, doon ca xëy doon ca gont, koo koy sa yaay. Dama ni sa yaay jaay na kew, jaay na konkoro, jaay tool, jaay new. Kon xanaa man maa xam say waajur.
Hey, damaa bëgg na nga ne tàcc doom tëppi nga say cër. Kii nag maa xam yaayam piir. Sa yaay ja la ñuy taggee mbay ma jaaga may sa jor daa ngoone xaytalaam borom àll bi ci Gaawaan coro binta Faali ak mataar binta Faali.
Dëggal loolu.
Géer danga koy xam.
Loolu de dëgg la moom.
Géer danga koy xam xami maamam.
Ndeysaan.
Kii damaa xami maamam xami baayam. Ndax nag baayam ak maamam ak sama maam la woon. Baayam ak sama baay, man ak moom ba ci suñuy doom.
Loolu de moom.
Mbaa xam nga ni wax day riis te danga koy xam, wax leçon la.
Xam mu naan leçon.
Danga koy jàng. Lii laa wax.
Ndeysaan ndeysaan, yow moom wax dëgg Yàlla ci kër nga bokk. Buur ki daal damaa bëgg nga fasante ak moom kóllëre. Kii sama géwélu juddu la.
Day fen rek.
Déet déet, respecté man ak yow tamit, kii sama mbokk la di.
Géwél géer danga koy xam.
Wuy ma, kii day sunu géwélu juddu te lim la Waaw, déglul,
Kii daa mën a fen.
Mu naan baayam ak sa baay la woon. Ah, yow sama yaay yàggul ñëw ci sa yaay di jënd ay konkorong syndicat ak ay new ak.
Man sama yaay daa non,
Kii tubaarikàlla maasàllaa, yaayam ku fi sol piis bu baax moo la ko xottil, xamoo yaayam.
jaaykatu konkorong boobu sama xaritu yaay la woon. Waaye du woon sama yaay, sama yaay dafa daan toog di ko fréquenté.
Kooku maa ko xam.
Loolu yàgg na ndax boo man sax juddooguma, ndax ci ay nett rek laa ko déggee.
Màggeta daan jaay fi konkorong ak orange.
Dëgg dëgg, ah cam, yow xam nga màgget.
Maguette Diagne. Daañ ñaay ak ma sareer ak biraan.
Yow sama xarit nga, sama géwél nga, yow sama géwél bopp nga, maa la taamul sama bopp.
Kapo lii kay bu doon examen moom man génne naa sama xel ci d'office.
Non, bul wax loolu, yaa ngi ci biir.
Dëgg Yàlla.
C'est que kii day sunu géwélu judd. Kii moo am sañ-sañ ci ñun, sañ-sañ boo xam ne fekk ñu toog mu ñoq suñu poos dem yoonam, force la.
Tubaarikàlla.
Kii su ma doon leb sax banque di ko jox dama koy def, ndax sunu géwélu judd la. Xam nga li ma la wax.
Dama koo àbbiwut nag, damaa àbbiwut géwél, dama koo nàmp.
Dëgg,
Ndax dee ma doon borom jaam ñey sama maam.
mais nam naa la. Maa ngi fàttaliku keroog ci ngente mami bii.
Waaw.
Ndeysaan ba ngay ñëw ànd ak sa délégation.
Tubaarikàlla.
Keroog toj nga ngente li.
Tubaarikàlla. Macha allah.
Am na taasu boo fa defatu woon fa banati la sax.
Tubaarikàlla macha allah, nii laa mel fu ma taasoo mu neex.
Am na taasu VIP boo ma taasu woon amatul.
Waaw. Dama ne la jarta jexe jàkka, jarta ñaañ di mere. Gigisa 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 gigin gigin gin. Te gigin gigin. Xoolal sama giir gi yaa ma ko jaral.
Nga ne
Def nga fi, wax nga fi ba mu neex la kenn du la tee. Te gigin gigin gin. Te gigisa gigin gigin gin.
ay wuy ma mbasa mbasa.
Ah!
Yaa yay daaneel ay compte temps rek la fi way.
Te lenn laa lay xamal, bul dem ndax ndogooguma danga waxaguma dara.
Déedéet, waa foo jëm? Toogal.
Pur et dur bi bu ma ndogoo la.
Xam nga la moo ma naqari ci yow, da ngaa gaaw a jooy, da ngaa gaaw a génn. Toogal.
Gañ-gañam bu ñaaw muy mel ni ku ndekkee nopp mbaam.
Toogal ñu xaar ndogu. Bàyyi jooy
Léeriis.
Xoolal dama ko fi ñuus léegi de.
waaw sama xarit bi yow.
Da téye parole am.
Yow nag da ngaa gaaw a xeex nag.
Waaw, da téye parole am.
Waaw, oui ma respecté ko. Respecté ko. Kii ba sëkk tey bëgg naa ngeen fasante couleur yéen ñaar, dégg nga? Des fois sax boo amee ay programme nga di ko yóbbu.
Mukk.
Daa mën a fecc de.
Ku ma àndal day riis.
Daa mën a fecc de.
Ku ma àndal day riis. Mi mel ni Kounkandé.
Mën naa fecc, mën naa tëgg. Am na taasu bu neex bu mu fiy taasu. Xaw ma nan am na boo daan jam.
Kii Baara Mbay buddi sànni.
Man demal. Baal jooy te dem ma xool. Ah.
Baara Mbay buddi sànni giggi ca gidda cëra raw Baara Mbay di buddi sànni giggi ca gidda raw cëra raw raw cëra raw raw nga buddi
Baara Mbay bu di sànni.
Ñëwal.
sànni raw cëra raw raw cëra raw raw nga buddi sànni raw cëra raw raw cëra raw raw nga sëkk lu bari xool ko la neex ëf ko.
Aka bari. Moom.
Di tapit jër.
Aka xeewi.
Vous avez des problèmes de santé? Oui, Serigne Medoune Sey, Borom Tawfekh vous donne la solution. Avec un cabinet médical de médecine traditionnelle, aussi dévoué et professionnel, votre santé est garantie pour un bien-être au quotidien. Vous pouvez nous contacter au 78 585 34 34, 78 585 34 34. Avec Serigne Medoune Sey, Borom Tawfekh, seen àddina day gën a feex.